Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi, mbokki internautes yi, fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi di Sénégal wala ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Daarul Minan, ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke, fi nga xam ne fi la xalif général des Mourides nekk, di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke moom Serigne Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk yi, noonu lañ koy ñaanalee xalif général des Baye Fall di Serigne Amdi Fall Modou Menda, moom it ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem kilifa yi diine yëpp. Mbokk yi, ñu toll ci wàccaayu bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides moo ko santaane, di bisub Zikrullah. Mu sant ko xalif général des Baye Fall, mu ànd ko fas yéene ko ànd ak mboolem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, waaye mboolem taalibe yëpp. Bis boobu nag nekk bis bu mag boo xam ne moom la ñuy waajal, ñu war ko amal fii ci Daarul Minan. Àllarba lay door ci bu 16h jotee, dëppook le 22 décembre 2021, ba ci alxamis ji di le 23 décembre 2021 bu 16h jotee, muy 24 heures de zikar non stop, maanaam benn waxtu rek wala yenn rek ci waxtu yi la ñuy arrêté zikar si, muy bu waxtu julli jotee, maanaam bu ñu noddee. Ginnaaw bu ñu jullee ci la ñuy weelaat li nga xam ne moom moo di zikar googu. Loolee nag laaj wàccaay wu yaatu woo xam ne moom lañ ko war a organiser fii ci Daarul Minan. Ñu fas yéene dugg ci biir xool ni nga xam ne noonu lañ ko nosee, muy retransmission en direct bi, ndax bëri na ay taalibe yoo xam ne dañuy nekk ca bitim réew, ñoom it dañuy bëgg di xam li nga xam ne moom moo fi xew. Ba ci biir réew mi, ñi nga xam ne mënuñoo ñëw ba Touba, ñoom it dañuy bëgg di dund li nga xam ne moom moo di 24 heures yooyu. Moom moo tax dana am équipe boo xam ne ñoom ñooy sasoow loolu, fas yéene ci taxaw taxawaay bu am solo. Daañu dem ñu xool ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yore, mu ñoom Sëñ Abdou Karim Sagna, ñu indi ci ay leeral ci naka lañ ko nosee, ba ci sonorisation bi nga xam ne moom it zikarulaa la, zikarulaa goo xamante ni dafa war a yaatu, taalibe fu ne buñ fa nekkee mën di ko dégg. Loolee nag laaj na sonorisation bu am solo, loolee naan laaj na nosin woo xam ne ñi ko yore incha allah daañu leen tàllal suñu micro, ñoom it ñu leeral ñu li nga xam ne moo jëm ci fànn googu, ba ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor ni nga xam ne noonu la ñu organiser zikar gi. Ndax ci biir kër gi fi nga xam ne fa la sëñ bi nekk, ña fay zikar 100 nit lay doon ak 50 yoo xam ne buñ noppee ñeneen ñoom ñoo leen di wuutu ci zikar soosu, nga xam ne noonu lañ koy toftalee ba keroog 24 heures yi di mat. Loolee it am na noo xam ne noonu lañ ko nosee. Loolee lépp incha allah ak ci kër gi ni nga xam ne noonu lañ ko waajee, aménagement yi yu ci aajowu ak installation yi, moom lañ leen fas yéenee wan ngeen xam fan la wàccaay wi toll fii ci Daarul Minan ci 24 heures zikrullah yi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou santaane ngir Baye Fall yi war ko amal.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha.
Bismillah, jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar mboolem mbokk yi ñuy teewlu. Waaw, ni nga ko waxee, bis bi day bis bu mag boo xam ne ni ko mbokk murid yëpp xamee, bisu maam Cheikh moom fu ñu ko wootee, yaakaar naa taxawaay bi waxuma la Baye Fall, waaye képp koo xam ne ab murid nga, képp koo xam ne jullit nga sax laay wax, am nga ci taxawaay bu mag. Léegi nag li nga xam ne mooy audiovisuel, taxawaay bi ñu ci am, yaakaar naa taxawaay bu yaatu lay doon, ndax bis bi ku ne xam na ni li fi nar a daje ci mbooloo ak activités yi fi nar a am, faaw ñu immortaliser ko benn fexe ëllëg, ndax archive yaa ngi fi, faaw ñu immortaliser ko ba nga xam ne tey à tout moment mën nañ ko utiliser waat. Bu ñu am ba 100 at, bu ñu bëggee xam nu mu demee woon, war nañ ñoo mën a jariñoo ci image yi. Leneen li ci topp mooy mbooloo mi dana bari, Faaw ñu organiser ko noo xam ne dinañ fexe ba li ci biir, li xew ci biir kër gi, ña ci penc ma, ndax kër gi suñu borom def na tax koo yaatu trop, li fi nar a daje ci mbooloo dana bari. Bu ñu ko organiser woon noonu du sotti. Kon dañuy fexe li xew ci biir am écran yu mag yoo xam ne danañ ko installé ci biti, fexe ba ñi ne ci biti mën koy teewlu. Noonu la ñuy fexe ba tamit li xew ci biti, ñi ne ci biir danañ am ay écran yoo xam ne danañ mën a teewlu. Leneen la ci toppaat mooy wàllu direct bi, ndax mbokk taalibe yi fu ne lañ ne ci biir réew mi, ci biir région yi Sénégal gépp ba ci bitim réew. Kon ñooñu ñëpp am nañ pas-pasu ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon moo tax suñu direction générale bi nga xamee ne jokkoon na ak comité d'organisation bi, teg nañ matuwaay yu am solo yoo xam ne dina tax équipe technique bi nga xam ne li ko dalee grande journée ba léegi ñi ngi liggéeyandoo ensemble, ñi nga xam ne ñëpp ci ñi ngi yëngu ci média te nekk ci yoonu murit, muy ay télévision, muy ay site internet, ñëpp laxasoo ay goj fexe ba événement yi fi jaar yëpp ñu liggéeyandoo ensemble ba fournir signal bu baax ak image yu am qualité yoo xam ne ñëpp lañ koy bokk. Kon loolu lañ tegaat, même chose lañ tegaat ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw jëwriñ yi, ñoom sëñ Mouhamadou Lamine Diop, sëñ Lamine Diouf, sëñ Assane Boub ak yeneen jëwriñ ñi nga xam ne yëpp ñi ngi fi. Kon ñi ngi coordonné ak mboolem équipe bi, su ko defee loolu lépp mën a nekk. Kon loolu ci lañ tolloogum daal. Waa am nañ pas teg ñetti régie, ndax ni ma ko waxee léegi ci biir kër gi xat na noo xam ne bu ñu ko installé wu noonu dana xaw a jafe. Moo tax ci biir fi nga xam ne fa la kuréel central bi nekkee, foofu prévoir nañ fa benn régie centrale boo xam ne moom mooy couvrir lépp luy xew ci biir. Léegi nag ci biti foofu la mbooloo mi ëppee, foofu tam prévoir nañ fa yeneen ñaari régie, benn bi secondaire bi moom mooy jël activités yi xew foofu, ak beneen troisième boo xam ne bëgg nañ mu nekk régie bi nga xam ne mooy gérer plateau yi. Su ko defee muy ñetti régie, incha allah bu ñu suñu borom àndee noonu lañ ko bëgg a doxalee. Su ko defee lépp mën ñu mën koo temps fort yeeg activités yi am yëpp ñu mën ko couvrir incha allah. Loolu ni ñu ko bëgg a defee mooy ay écran lañ fas yéene installé ci kër gi yëpp. Ci penc mi am na prévoir nañ fa ñetti écran géant yu mag. Mbaar mi nga xam ne fi la kilifa yi Baye Fall yi ak yenn cheikh yi war a nekkee, foofu tamit am na écran bu mag bu ñu fi prévoir. Boo ñëwee ci salle fi ñu naan salle d'attente, fi nga xam ne ñi war a sikkar, ñi nga xam ne ñoo ci topp fa la ñuy nekk, muy salle d'attente bi, foofu tam prévoir nañ fa benn écran. Salle appartement sëñ bi nga xam ne sëñ mag bi fa lay nekk, sëñ Muntaxa, foofu tam prévoir nañ ko ay écran. Su ko defee kër gi yëpp moom danañ fexe ba installé fa ne écran ba nga xam ne duñu soxloo tout le temps di bëgg a dugg génn. Waaw, direct bi incha allah loolu lañ ko fas yéene incha allah, bu suñu borom àndee noonu lañ ko fas yéene defee. Kon ñi ngi ànd ak mboolem équipe yi, mboolem média yi, ñëpp taxaw nañ, kenn ku ne indi ci sa li nga yor ñu boole ko fas yéene benn moment daal boo xam ne dinañ am flottement du am incha allah. 24 heures yëpp lañ fas yéene feesal ko ba mu fees dell daal incha allah.
Jërëjëf sëñ Fallou ci laaj bi, am na solo trop. Léegi nag ni nga xamante ne noonu la ñu liggéey woon ci grande journée xasaayit bi, mooy liggéey boo xam ne bu mucc ayib la, dana mën a taxaw ba fépp fu waay nekk ci àdduna bi di nga mën a am li nga xam ne moom la ñuy ñu doon def ci bisu xasaayit bi. Moom noonu nag lañu reconduire ci bisu kii Zikrullah bi, nga xam ne am nañ dispositif yoo xam ne teg nañ ko, nga xam ne fépp fu waay mën a nekk ci àdduna bi di nga mën a am li nga xam ne lépp mooy xaw ci biir kër gi. Yeneen chaînes yi nga xam ne dañuy bëgg a diffuser wala chaîne télévision classique yi, ñoom itam am na benn ay liens yoo xam ne mooy diffusion en direct, nga xam ne kii sans logo lay doon, neutre lay doon, dina permettre fépp fu waay mën a nekk da nga mën a diffuser ci sa plateforme ca teg sa logo, nga xam ne ñëpp dañ ci mën a dina ci mën a jokkale. Loolu mu amee fii nag commission bi, maanaam ñi doon ci liggéey yëpp, noonu la amee ñoo xam ne dañoo nekk bitim réew ànd kook ñun ci tàmbali bi ba mu jeex, nga xam ne ñoom tam liggéey bi ñu séq fii di ko def noonu lañ ko doon ni ñu ko defoon ci ni ñu ko defee ci grande journée xasaay di, noonu lañ ko defee waat, noonu lañ ko defee waat ci journée Zikrullah bi, nga xam ne waa bitim réew dina mën a am lien yi di ko diffuser seeni plateforme, waa Sénégal ak fépp fu waay mën a nekk da nga mën a am lien bi mën ko diffuser sa plateforme. Yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defee, fépp fu waa murit nekk ak fépp fu taalibe nekk, fépp fu jullit nekk, li nga xam ne mooy xew ci Touba da nga ko mën a am en temps réel, en exclusivité. Kon yaakaar naa ne loolu la ñu teg ci dispositif ngir mën a jàppandal liggéey bi ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci àdduna bi ngir mën a suivre événement bi.
Waaw sëñ Fallou, waa fi ñu toll si waajtaay bi de, ñu ngi ci phase test bu mujj bi, ndax fi ñu toll nii bi ñu jotee ndigal li booba léegi ñuy commencé di installé. Fi ñu tollagul ci installation yi daanaka fi ñu toll nii ñu ngi ci test yu mujj yi daal, ndax bu dee ci biti nga xam penc mi ci côté jumaa ji foofu ay haut-parleur lan fa def yoo xam ni moom moo wër penc mi. Bu dee ci biir kër gi moom fi lan def ay kii ay baafal yoo xam ni ñiy sikar Foofu ñi nga xam ne fi lay sikkare pour mën a amaat retour foofu ci biir. Waaw, fi ñu toll nag daanaka ni fi ñu toll nii liggéey bi ñu ngi ci phase mujj bi muy test, foofu lañ ci tolloogul. Loolu moom incha allah jekk na ci côté yëpp. Ndax bu dee ci biir kër gi ci jotal digal li jotoon mooy ci bu dee ci biir kër gi la ñuy sikkare, ñi ci biti nag mbooloo mu ëpp sax mooy ne ci biti. Loolu moo taxoon ci biti gi ñu def ay haut-parleur yoo xam ne yi nga xam ne mboolem ku nekk ci biti rek loolu bu sikkee ci biir di nga ko mën a dégg, foo toll di nga ko mën a dégg waaw.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi, di ñaanal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend, sama borom yàggal ko baax te wéral ko ba li mu bëgg liggéeyal maam Serap Fall lépp mu def ko ni mu ko soobee dañu ànd ko ak moom. Sàkku mbégte bu baax ñaanal sëñ Tuubaa Cheikh Amadou Mountakha, suñ borom yàggal ko moom itam te wéral ko ba li mu bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee dañu ànd ko ak moom. Di siyaare baax sëñ maam Cheikh Fall moom Cheikh Sirif Assane moom maam Serap Fall ma ne moo jëruñu liggéey bi ñu teg suñu loxo muy wàllum tur Yàlla wi. Tur Yàlla wi nag sëñ bi moom def na ci mat goo xam daanaka jot nañ ko leer fu bëree bëri, mooy fi bëri jëmi barab bi ngeen nu fekk dafa fas yéene bis bu ñu amee bàgg ci bis ba itam kuréel bi fi dugg 150 lay doon. Ci biir 150 boobu nag ñoom saa bu nuy sikar lay daje ci penc ma lépp ci kuréel bi la ñuy jàpp. Waaye soo defee ñu nekk fi nag ñoo dëbb bi mooy 150 ñoo yor dëbb bi, bu nu ko waree itam ñu ne ci penc ma di déggoog ñoom di awu sikar si. Saa bu 150 nekkee fii itam saal bii ngeen gis 150 nga fa toog ñoo xam ne ñi rek la ñuy xaar. Saa bu ñuy noppee rek ñooñu boy dugg, ngir sëñ bi daa wax ne tur Yàlla ni mu ko bëggee mooy bu nu ko yëkkatee déggug nodd rek mooy tax ñu taxaw, waaye fii déggug nodd dañ ko wéyal ba 24 heures yi mat. Loolu nag mooy tax matuwaay yi muy laaj mooy day fekk ne saa bu nit di si kër ki ko war a ki saa bu sonnee ki war na ci place am rek day fekk mu taxaw sur la place. Noonu la ko sëñ bi duggee ci ba barab yëpp nga xam ne moom lañ ko defee ci barab yëpp, nga ne 150 bi ne fii daal na nga xam ne 150 dañ leen xaar ci mbaar mi ngir bu ñu noppee rek ñooñu daal dugg incha allah. Waaw, waxtu wi jël nañ ci ay matuwaay ndax kuréel bu ne bu fekkente ne ci bis bi ñu koy tàmbali la muy àllarba ci 4 heures, kuréel bi ñuy wax kuréelu Seexi Seex Faal yi ñoom ñoo ko jiite. Ñoom waxtu dina fekk ñoom ñëpp ñu taxaw, ñoom ñoo ko wéyal. Suñu wéyalee itam ba noppi kuréel bi ëmb waa kër Sëñ Abdou Sakkoor Fall ñoo cay topp. Noonu ko defee par kër par kër par ay kër par kër, moo xam ne ku ci nekk heure bi nga war a yëkkati xam nga ko. Waaye li lay bis bi mooy 4 heures jooju nga xam ne moom la sëñ bi woote, daanaka ñëpp dañ nekk sur la place dëkk taxaw ba nga xam ne matuwaay yi mooy saa boo ko ci mën a soxla rek na fekk mu jàpp na ci yow, nga xam ne doo génn di ko wëri te doo génn di ko xalaat fenn itam, ñëpp dañ taxaw sur la place. Bu dee ci ñi nga xam ne ñoo war a saytu barab bi itam wut nañ ci matuwaay yoo xam ne daanaka la war a soxla rek ki la ko war a jox moom mi nga taxaw sa wet, jant boo waax a jub ci moom rek moom day daal dem wuti loola incha allah. Waaw, lépp yem na moom, lépp yem na, lépp yem na wax dëgg Yàlla. Ndax sëñ bi bi mu joxee ndigal li te Baay Faal moom ku ne xam ne ndigal rek lay déglu, ñëpp dañ ko def seen yitte, muy loo xam ne itam kenn ku ne daanaka yaa ci gën a farlu sax ñi la koy digal ñëpp, moo tax lépp moom mat na, amuñ ci benn gàllankoor, alhamdulilah. Jërëjëfati.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan fu ngeen mën di nekk, ñoo ko déggandoo muy kàddu yi am solo yi nga xam ne kilifa yi ŋànk lenn ci liggéey bi ak organisation bi ak aménagement yi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci kër Cheikh Mouhamadul Bachir gi nekkee ci Daarul Minan, fi nga xam ne fi la ñuy amalee zikrullah gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, moom la santaane ñu fas yéene ko ànd ak mbooleem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, waaye mboolem taalibe yëpp, ndax bërëb bi niñ ko waxee sànq rek dana nekk bërëb boo xam ne dana bëri nit lool. Moom moo tax ñu organiser ko wala ñu nosee ko noo xam ne lépp danañ ko defee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ñu ñaan rek dajee seeg tawfeexu sëriñ bi. Ñu leen di fàttali nekk mbooleem li nga xam ne moom moo fi am muy 24 heures yi du 22 à partir de 16 heures, muy 22 décembre ba le 23 décembre jeudi ba 16 heures jot, ba keroog ñuy ñaan danañ ko retransmettre en direct ci mbooleem chaîne yi nga xam ne ay chaîne murid lañ ak site internet yi nga xam ne ay taalibe ñoom ñoo ko yor, ak keneen koo xam ne bëgg na ko retransmettre en direct, ndax nosee nañ ko noo xam ne danañ génne ay lien yoo xam ne képp ku fi nekk ci biir Sénégal nga bëgg a diffuser en direct wala ci bitim réew, buñ la yónnee li nga xam ne moom moo di lien yooyu da nga ko mën a diffuser fépp foo mën di nekk. Santaat leen bu baax a baax, gërëm leen, ñaanalaat Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou mu yàgg fi loolu tànd ak wér, ñaanal ko Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Menda moom it xalif général des Baye Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu tànd ak wér ba liggéeyub maamam ji di maam Cheikh Ibrahima Fall mu àggale ko foo xam ne fu kawe kawe lay doon, ànd kook mboolem taalibe yi. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Ilaha illallah. Fa la ilaha